Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala?
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dootul ma neex lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Nañ dem waay.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info. Tey nekk vendredi 18 août 2023, ñu indi leen ci li nga xamante ni moom mooy seen revue des titres. Ñu commencé ko suñu làmb, mu indil ñu nag nataal ki nga xamante ni moom mooy Franc ak Sa Thiès. Mu nekk combat boo xamante ni Franc Sa Thiès agité, atout et risque d'un combat. Combat la boo xamante ni nag depuis lors gaa yaa ngi koy waxtaanee. Dégg nañ li nga xamante ni moom mooy Sa Thiès def na sortie ak ki nga xamante ni moom mooy Franc, waaye ba tey gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine Eumeu Sène du 12 novembre. Mu nekk combat boo xamante ni waa Albourakh Events ñoo taxawal loolu. Mu nekk combat boo xamante daal ñoom ñaar ñi ngi leen ciy xaar, muy Eumeu Sène ak Tapha Tine. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñoom ñaar ku ci daan mën ngaa croiser ki nga xamante ni moom mooy roi des arènes kii di Modou Lo. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy suñu papa, mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla day wax ci làmb, muy Ipo Ngari. Mu ne le conseil de Ipo Ngari à Baye Mandione, il doit organiser son jubilé. Mu ne dafa war a organiser li nga xamante ni moom mooy jubilé muy Baye Mandione, ndax wax dëgg yàlla nag nekk na mbër boo xamante ni waxu fi lu ñaaw, def fi lu ñaaw. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy suñu confrère di Lamine Seck sur le choc des invaincus, Boy Diop ak est favori devant Jeex Jàmm. Mu ne Boy Diop daal moom mooy favori ci kanamu Jeex Jàmm, waaye ak lu mënti xew combat boobu daal dimanche lay am le 20 fee ci arène nationale, mu nekk journée Ndiaye production. Sa Thiès rejette Franc, mu nekk loo xamante ni dégg na ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Sa Thiès nee na bëriwul ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Gis nañ ba tey Franc doomu dangu s'impose, gars yi bëgg nañ loolu, mais est-ce que Franc tamit bëgg na ki nga xamante ni moom mooy doomu dangu? Siteu ak Eumeu Sène, gannaaw ba ñu amee combat, Eumeu Sène war a jàmmaarloo ak Tapha Tine, Siteu war a jàmmaarloo ak Lac de Guiers 2. Ñoom ñaar daal ñi ngi ñuy xamal ni ñoom ñaar ñoom ñooy bokk entraînement. Lac de Guiers 2 ba mu jëlee combat ba tey ñu bari ñu ngi koy xool waaye gisuñu ko. Lac de Guiers 2 daal dafa làqatu, ndax nag comme li mu wax rek nee na tarkindaa yi sooy bëre ak ñoom da ngaa war a làqatu. Fils de Balla, Fils de Balla gannaaw nag fan yi ba mu fu defee ay ngénte boo xamante ni moom la àdduna bi yëpp di coow, mu defee benn sortie boo xamante ni ci ki nga xamante ni moom mooy turandoom ki di Balla Gaye 2. Fils de Balla day quitté écurie Balla Gaye wala en tout cas daal loolu la journal bii di laaj. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandione, Baye Mandione day arrêté carrière am, kon ni ko démb Reug Reug waxee, nekk na koo xamante ni am na décision boo xamante ni moom la engagé, mais ak lu mënti xew nag Baye Mandione wax dëgg yàlla waroon naa mën a toog pour bëreeg ñi nga xamante ne moom mooy xale yi, ndax am na loo xamante ne def na ko ci làmb ba pare te du jeex. Gis nañ ki nga xamante ni tam mooy Bébé Diène. Bébé Diène mu nekk xale boo xamante ni kon ni ñu koy waxee rek mi ngi commencé def li nga xamante ne moom mooy performance ak parcours boo xamante ne extraordinaire. Gannaaw ba mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione, Bébé Diène nag venger nag ki nga xamante ne moom mooy Boy Kayre, ndax kii di Boy Kayre Boy Mandione da koo daan deux fois. Deux fois yooyu nag gis nañ ko ba mu Bébé Diène daanee mu kottu ko jooy ne xolam dafa sedd. Ba tey gis nañ ki nga xamante ne borom soow mi ak ki nga xamante ni mooy borom suuf si Lamine Seck daal ma ngay développé foofu lu doy waar ci ñaari xale yooyu noonu. Gannaaw ci loolu nag gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Gandigal, gannaaw ba mu doon bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Abdou Gueye, moom daal ay quelques secondes daal la ko daan ci journée Serigne Modou Niang, mu nekk drapeau boo xamante ni drapeau Abdoulaye Wade la. Fa may jeexale nag mooy ki nga xamante ne Bébé Diène tey moom lañ def li nga xamante ni moom mooy grand affiche muy suñu làmb. En tout cas daal Bébé Diène nekk na ci ay yoonam te bari na ay adversaire, loolu yëpp nag dinañ leen ko jukkal ci jàngat bi, di jox gaa yëpp dig daje ci kanam ak jàngat. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, di leen ziaraat. Gannaaw ba ñu leen indilee seen revue des titres, ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi. Gis neen nag ki nga xamante ne moom mooy nataalu Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Mu nekk combat boo xamante ni nag kon ni ko gars yi di waxee rek, combat la boo xamante ni àdduna ñoo ko bëgg, mais combat la boo xamante ni gis nañ Franc bëgg na combat boobu, ndax am na yeneen combat yoo xamante ni ñu ngi ko doon doxal. Ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy Quench, moom mu ne bëgg naa am lu gën a diis Quench. Sa Thiès nag dégg ngeen ko lu mu wax, nee na buñ ko fayee xaalis bu bëreek moom. Est-ce que Sa Thiès cachet bi muy laaj mën nañ ko koo fay ci Franc? Dégg nañ tamit mu ne bëri wutal ki nga xamante ne moom mooy Franc.
Kon donc liñ naan Sa Thiès, est-ce que nekkul mbër bi nga xamante ni xale bu prouvé rek Sa Thiès da lay may li nga xamante ni moom mooy yoon? Ndax dégg nañ ki nga xamante ni moom mooy coach am di Lamine Faye, mu ne Sa Thiès ak Franc duñu bëreegum, dinañ bëre nag, duñu bëreegum. Mu nekk combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla ak lu mënti xew, amateur yi bëgg nañ ko, mais am na ñoo xamante ni tamit ne Sa Thiès dafa war a toog xaar mbër yu mag yi, ku daan Sa Thiès jël ko. Mais ak lu mënti xew daal, li ma lay wax rek, làmb moom ci kaw lay fekkante. Bu ma jógee ci loolu, gis naa ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Tapha Tine ak Eumeu Sène, mu nekk combat boo xamante ni nag wax dëgg Yàlla Eumeu Sène, kon ni ko gars yi di waxee rek, Tapha Tine pour une seconde fois mu nekk tentative boo xamante ni daal ki di Tapha Tine ñu ngi koy xaar ci combat ak Eumeu Sène. Ak lu mënti xew, Tapha Tine mi ngi soog a bëreek Eumeu Sène. Eumeu Sène gannaaw ba mu jógee ci ki nga xamante ni gannaaw ba mu amee combat ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu ak Balla Gaye, combat boobu nag Balla Gaye moo dugaloon li nga xamante ni moom mooy médical. Eumeu Sène jël combat am Tapha Tine, mu nekk combat boo xamante ni ñu ngi naan est-ce que baax na ci Eumeu Sène, ndax gis nañ ki nga xamante ni tamit moom mooy Tapha Tine, quoi qu'on puisse dire, mi def ay preuve am, mën na bëre, mën na xeex, mais Eumeu Sène âge bi ñuy wax naan dafa màgget, bi ñu commencé jël âge, combat am ak Tapha Tine daal ak lu mënti xew rek, Eumeu Sène ñu ngi ko ciy xaar. Waaye ba tey gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Bébé Diène. Bébé Diène nag mu jógee ci Fourrière, ba mu jógee ci Fourrière, wax dëgg Yàlla bëre ki nga xamante ne moom mooy Gàkku de, combat boo xamante ne ay combat espoir lañ. Mu indi état boo xamante ne nag ñu bari dañ ne état bu mu indi baaxul, mu jël Baye Mandione, mu nekkoon combat bu bari coow, combat boo xamante ni ñi ci doon xaar Bébé Diène, ñu gis ni bëree na, dirigé na, li mu waroon def def na ko. Baye Mandione nag dafa daanoon ki nga xamante ni moom mooy Père Kayre deux fois. Léegi nag gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène fayul na ko, moo tax ñu ne comment Bébé Diène a vengé Boy Kayré. En tout cas daal ak lu mënti xem, l'enfant chéri de Médina nekk xale boo xamante ne mi ngi ci yoonam. La preuve en est que ñu ngi koy wutal li nga xamante ne moom mooy adversaire. Kon li ma war a xale moom boo ci nekkee da ngay bëre indi mbooloo, la nga war a def nga def ko. Moo tax Bébé Diène gis naa en tout cas daal ñëpp ñu ngi koy wutal li nga xamante ne moom mooy combat. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Ippo ak Njoxo Baay, ñi ngi conseillé Baye Mandione ne Baye Mandione dafa war organiser li nga xamante ne moom mooy benn jubilé pour tendre la perche aux jeunes. Dafa war a organiser li nga xamante ni moom mooy jubilé, ndax Baye Mandione nekk na koo xamante ni bëri na ak ay moromam, bëreek ay rakkam, bëriwaat ay rakk-rakkaatam. Kon donc Baye Mandione bis bu defee jubilé nag, wax dëgg Yàlla, pour tendre la perche aux jeunes, dina nekk loo xamante ne dina neex waa Caaroy, dina nekk loo xamante ni dina neex amateurs yi. Mu nekk koo xamante ni daal wax dëgg Yàlla, ko ne ko gars yi di wax rek, dañ koy souhaiter daal un bon vent, di ko ñaanal jàmm. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Lamine Seck. Lamine Seck nekk suñu confrère borom di TV. Dégg nañ mu ne Boy Diop est favori devant Jeex Jàmm. Neen daal Boy Diop moom mooy favori ci Jeex Jàmm, ndax gis nañ tam Boy Diop 8 combats la def, 8 victoire, Jeex Jàmm 7 combats, 7 victoire. Mu nekk combat boo xamante ni journée Ndiaye Production la, combat boo xamante ne amatuñ dara luñ ci wax, ndax combat bi jaay na boppam, ay xale la ñu yëgal ci yeneen levels. Mu nekk ñoo xamante ni daal mën nañoo wax ni amateurs yi ñëpp dañoo sotle ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye. Kon li ma koy waxee, groupe WhatsApp yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ngànk groupe Ndiaye Production, mu nekk combat boo xamante ne ñëpp ñi ngi xaar Fallou Ndiaye dimanche fee ci arène nationale ci diggante borom suuf seeg borom soow mi. Mu nekk combat boo xamante ni daal combat bi ñu bari nag dañ ne combat du ko dàq, ndax combat espoir la ak te ñi cee bëri ñëpp, ndax buñ ne Boy Diop Jeex Jàmm, ne Boy Jules ak ki nga xamante ni moom mooy Bécaye. En tout cas daal ak lu mënti xew, Fallou Ndiaye ñu ngi koy xaar foofu ci arène nationale. Moo fa jógee tamit gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Gandigal, gannaaw ba mu bëree ak combat ak ki nga xamante ne moom mooy Abdou Gueye, mu nekkoon journée Ndiaye Production, combat boo xamante ne daal ci ay quelques secondes daal la ko daanee. Ousmane Gandigal nag di ko félicité waat nag bu baax a baax a baax a baax. Mais fi may jeexalee bala maa duggaat ci ki nga xamante ne moom mooy grand affiche bi, mooy ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Gannaaw bu mu demee fee ca Thaïlande compétir ak ki nga xamante ne mooy Bouchacha, gis nañ Reug Reug nag wax dëgg Yàlla nekkaat beneen Reug Reug ci côté communication, même sax Reug Reug bañ daan gis, gis nañ état physique bi. Waaw, gannaaw nag ba mu jeexalee nga xamante ne moom mooy contrat yi mu signé woon fee ci MMA, dañ koy ñaanalaat rek, ndax dégg nañ mu ne am na ñaata ñaata, am na ay kii yu baree bari yoo xamante ni am na ay ñu baree bari ñu ko contacter pour mu bëri mu mën a signé ak ñoom contrat. Ak lu mënti xew daal dañ koy ñaanal Reug Reug, waaw, contrat yi gën a bari, mu signé waat nag combat yu mag a mag. Kon li mu wax rek, nee na belt bi dafa bëgg indi, Yàlla na si Yàlla def jàmm ba belt bi ñëwaat. Ah, di wax nag tey ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène, moom lañ def grand affiche.
Ba tey journée ki nga xamante ni moom mooy Ibulaay Production nekk la 27, di wax gars yi na ko jëpp xaar. Di ma gis nañ li nga xamante ni moom mooy face à face bi nga xamante ni moom mu am ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang ak Youssou Ndour. Absence Youssou Ndour nag gisuñu ko, mais daal ak lu mënti xew neexoon nañ. Gis nañ ne Mor Kankang message fort boo xamante ni lancé na ko ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2. Kon li Balla Gaye wax rek, man ñi ma dëkkal ñoo ma gën a bëgg këli. Ñu gis Mor Kankang xale bu yaru la, ndax dégg nañ mu ne Balla Gaye mooy idolam, lu bari ci Balla Gaye la koy gisee. Kon nag xale yi, kon li ma wax rek, Mor Kankang référence la. En tout cas mbokki internet yi, mënul ñàkk loolu la ñu indiloon ci xam li nga xamante ni moom mooy seen jàngatu làmb. Ouzin nag xam naa ni moom mooy loolu, daa xaw a kii, daa xaw a jàpp ak lu mënti xew daal. Kon li may wax rek, nee naa leen seen mbégte mooy suñu mbégte, te dinañ def le tout pour satisfaire leen, di jox gaa yëpp di daje incha Allah ba suba.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñu doo a dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.